Mayeete nag man ci WhatsApp yi ma dal bari na ay tàmm koo bon si nit ki yàq nay jikko. WhatsApp bi yow tàmm naa laa tàmmkat ba waral mbooleem lu ma daa fi def kat maa ngi nii bàyyi ko. Dama wutoon sa su rëy kat daan ko jàng fi bis, te léegi kat dama koy sëllax ba daw wuti ko. WhatsApp bi tam su ma si nekk ba waxtu jot, julli gu gaaw laa di def kat man ba daw yëri ko. Nit it su may romb man mi daldi may nuyu tam, ma mel ne kenn rombul, duma sax fay ko. Marseek oto ki saret mbooleem fu may mën a jëm, du tax ma noppi ba mel ne def ngir bëgg ko. Dem naa fi sax hôpital di yóbbu man ku malaat, docteur bi sax mi ngi wax fi man ba dégguma ko. Dox naa fi ay yoon yoon ba kaj ja xeeru dëgër kàmbake ndox yoon yoon riir naa fi rek wuti ko. Saa bind bii ma fi daa mokkal ñu naa ko lesoo, xëy naa fi ay yoon yoon mënuma sax tari ko. Te kat connexion bi saa yu jeexee ma jéema wutaat di ñaan kay lépp ba ñëpp yi jëppi naa bàyyi ko. Te man sax yor naa fi baraade xelli kafe nekki vocal lépp tuuru ku nekk naa jaru ko. Man yewwu naa sëlmu sax déet ak saa WhatsApp naa génn leen waa groupe Peldo ngi jar tuub ko. Doon naa fi at taaya ab bis sëgg saa WhatsApp ba juum te def sa xorom ku mas te gaaw tuur ko. Ñépp a ngi naa kii wérut ndax dëkk ci njuumte, defuma sax chronique rek bëgg naa bàyyi ko. Su doon damay wax lu am fay daag doon lu ma xam mu jar fi ko, te du tee man kat ma wàññi fi ko. Su doon damay wax lu am fay daag doon lu ma xam mu jar fi ko, te du tee man kat ma wàññi fi ko. Comme lii nag it mi nga am li ma ditee bari na, naa xool lu am solo lool des lépp naa bàyyi ko. Abdoulaye Fall yow de yow de del limité sa WhatsApp, del xool lu am solo lool bu doonu rek bàyyi ko. Abdoulaye Fall yow kat del limité sa WhatsApp, del xool lu am solo lool bu doonu rek bàyyi ko.